Asalaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi ñu seetaan, dalal ci leen ak jàmm ci seen émission Sama Gox Mon Quartier. Sama Gox nag moo di HLM 1 ba 6. Xool askan wi ana naka nañ fi toogee, lan moo leen fi neex, lan moo leen fi naqari, lépp dina leer ci biir seen émission Sama Gox Mon Quartier ci HLM.
Sama gox. Sama gox.
Sama gox.
Sama gox. Sama gox. Sama gox.
Sama gox.
Sama gox.
Mon quartier.
Sama Sama gox.
Ku xam gën di xam.
Mon quartier.
Sama gox, mon quartier. Sama gox.
Sama gox.
Ku ñàkk gën a am.
Sama gox.
Li ma neex ak li ma naqari na may dundee ca diwaan ba.
Le 1er juillet 1976. Waaw, bi ma fiy dëkk man, kër yi yëpp presque amul woon nit. Ba pare Colobane woyu yeeg bandi yëpp, magasin bi kenn dëkku fi woon, fi la woyu yëpp daa fanaan, magasin bii ngi ñu yanul.
Ndax bi ñu fiy door a dëkk, 30 at ak li bi mu sosee daal, ñaara ma fi jëkk a dëkk, maa leen ñetteel. Booba lii yëpp amul taloo, amul dara. Ginnaaw Yàlla, booba sàcc yi ñu ngi kër Demba Kanute, tafukat yi, agressé yi, baloot yi, lépp a ngi fi woon. Waaye tey suñu borom bi dindi na lépp, lépp dañ na.
Woyu yëpp fi lañ daa fanaane, mur yi gàtt, soo tegee gaz mu dem. Su ñëwub sàccee kenn du jóg. Su ma jógulee jëkkëru ndaw sile gasama, su ma jógulee gasama jógul, kenn du gét. Aman Njaay Samba jabaram presque ci biir këram lañ ko agressé. Aman Njaay Samba bi ngeen di dégg, jabaram fii la dëkkoon. Dama ko joxoon sifflet pour bu sifflet rek ma jóg. Waaye boobu fii lëndëm na. Fii ngay gis ni centre médico bi, temps yooyu garage fas yi la, fas yi nekk na garage fas, nekk na marché. Fii sàcc bu ñu dàq fii lay dugg, te bu duggee fii rëcc na. Ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu ba Yàlla dimbali ñu, affaire yi changé.
Te loolu yëpp ginnaaw Yàlla amatu fi, waaw.
Ci HLM nag, gox yu bëri daldiwul am éclairage public. Lu ñu mel askan wax di ko ñaawlu, waaye itam am ñoo xamante ni gisee nañu neneen.
Sampal nañu ay làmp fii de, bu guddee day leer nañ, benn sàcc duggatul ci koñ bi. Xanaa ku ñàkk jom wala nga rep, te boo fi duggee xale yi defante kook yow.
Lumière bi amuñu éclairage fii, amul benn benn sécurité, parce que mbedd yi benn amu ci làmp. Defar nañ tali yi, mais daal lëndëm na daal, kenn kenn ñemewul a génn daal.
Mais gis loo lampe bii ñu taxaw fii, ñu defaloon fii, oto ko fel mu daanu. Depuis boobaak léegi amuñu lampe. Lampe baa nga ne ñu tëral. Normalement ñoom bi ñu gisee ne hôtel fel na ko, waroon nañoo ñëw defaraat ko. Mais fii ba léegi amul lampe. Lumière baa ngi yem fële ci kaw, mais fii yëpp amul lumière.
Bu ñu mënoon jàppale si askan bi fii, affaire éclairage bi daal, lu mu gën a ko ba d'accord daal, am na amélioration daal, mais su ko gën a mën a yokk daal, ñu am gën a am sécurité. Paa yi bu ñu dem jàkka jaak maire yooyu guddi gi noonu, dinañu arranger trop quoi.
Maire bi moom ci jëm bopp, xëy na it dina yeex sax mu génn, mais na ñëw xool ñu ñun waa HLM, ñu wax ko lan fan moo war a am làmp ak fu warul am làmp. Boobaa ñun dinañ ko wan ruq yi, wan ko fan la war a taxaw ak fu mu war a dem, voilà.
Éclairage tamit mooy li may wax, gestion participative la. Kër gu ci nekk da ngay fexe sa buntu kër nga taal lampe bi, taal lampe sa buntu kër. Soo ko defee, koñ bi dina leer. Su mairie bi ñëwee tamit ak nouvelle équipe bi, ñu xalaat ne su ñëwee dinañ si def, dinañ si liggéey ak maire bi fi nekkoon tamit, am na benn jéego mu defoon. Su ñëwee, su yaatalee, mooy que fexe lampe yi tàkk, kon koñ bi dina leer. Mooy indi problème d'éclairage ba mooy indi problème d'insécurité.
Dëgg la, affaire éclairage public bi ci HLM, naam am na ay jéego yu am solo yoo xam ne jot nañ ko ci def bi ñu door rek léegi 2009 ba 2014. Xam nañ ne am na gox yoo xam ne yi desaat na fa. Loolu moo waral ba Suñu effort yëpp mooy mobiliser des ressources pour pouvoir liggéey partie yooyu. Yooyu la ñuy woowee extension. Dafa nekk zone yoo xam ne yi amul woon fil électrique pour permettre les raccordements. Waaye dans le programme boo xam ne bii ñu ngi ciy liggéey ak ville de Dakar, entreprise bi choisir nañ ko, zone yooyu bokk na ci zone yu ñu ciblé pour indi fa éclairage. Waaye li ma bëgg a fàttali rek mooy 2009 ñun bi ñuy door fekk lampe gëjoon na tàkk HLM. Defe naa 13 ans ci gannaaw amul woon éclairage du tout. Et bi ñu ñëwee, sur fonds propres, on a remis la lumière au niveau du quartier des HLM. Defe naa loolu nit ñi rafetlu nañ ko. Par la suite même, defe naa am nañu projet de 42 millions qui a aidé à mettre de l'éclairage le long de l'autoroute ci corniche bi. Loolu aussi defe naa nit ñi ñu ngi koy fàttaliku. Mujj gi, en collaboration avec la ville, nous avons renforcé le programme de réhabilitation du réseau électrique.
Ñàkk éclairage public boobu jural askan wa ñàkk kaaraange ba tax na tey jii ñu yuxu wàllu ci seeni autorité ngir ñàkk kaaraange googu jóge fa.
Dañuy jóg fajar di dem jàkka ja, agresseurs yi ba léegi ñu ngi fi. Dañuy demander nag pour que état bi jéem ñoo dimbali.
Agression yaa ngi fi ndax koñ yi lëndëm, yaa ngi dégg, bayaal yu xat, amul làmp. Samay morom foofu la ñuy toog yor seen jaasi baa yor seeni paaka di dogaale jigéen ñi góor ñi. Kon loolu yëpp maanaam ñàkk liggéeyu HLM rek la.
Ku génn ñu agressé la. Chaque jour agresseurs yi di fi ñëw di fi def naka sudul noonu, di def lu leen neex. Temps la ñëwoon nañ fi sam benn raq bu tudd Pape Cheikh, ñu sàcc ay xaram rey ko bàyyi ko noonu dem seen yoon. Kenn xamul kan moo ko def. Guddi boo doxee ba yenn heures yi sax wóoru, parce que mën nga dox ñu rey la. Ba pare ñu ngi sàcc xale yi di leen yóbbu, lépp di def yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Ñu ngi sàcc benn xale bu tudd Mouhamed, ba tey feeñul. Waajuram jaaxle torop ci Mouhamed. Loolu metti na, yàgg na temps yële. Léegi mu mat 2 mois Mouhamed ba tey yaayam xamul fu mu nekk. Xam nga loolu metti na.
Sécurité fii nag wax dëgg fa Yàlla amuñu ko, amuñu ko, amuñu ko. Surtout ma événement bu jotee amuñu sécurité, parce que parfois mun nga bàyyi xale nii nga ne leen may leen ma tuuti ngeen xaar ma fi mu ñëw, le temps ngay yéeg bay wàcc ñu dugg sa kër am lu mu jël ci yow. Yooyu moom à chaque fois dañ koy dund fii, waaye loolu moom métti na torop.
May wax ne HLM am na place yoo xam ni dafa nekk ci dëkkuwaay bi, te mu nekk ay place yoo xam ni souvent ñi fay daje am na ci ñoo xam ne ñi du ñu yore toujours le comportement qu'il faut. Ah, mooy garage Guédiawaye, c'est un lieu boo xam ne bii certains comportements déviants sont observés. C'est la raison pour laquelle d'ailleurs nous avons demandé, ñu laaj dañu demandé waa police pour poste de police ba nekk HLM ñu yokk ko def ko commissariat de police. Loolu am nañ ndam ci loolu ba HLM léegi commissariat de police la war a am. Dinañu am un service de police, un service de maintien de l'ordre boo xam ne bii dina am effectif bu doy, am moyens yu doy pour mën a aar kaaraange gox bi.
Ñàkk kaaraange googu nag la ko gën a taral ci HLM bokk na ca lu jëm ci wàllum drogue, ndaxte ay ndaw yu xëy suba ba ngoon amuñu lu ñu liggéey, lu leen di yóbbaale dafay bëri ba tax way jur ya di ca yuxu wàllu.
Trafic de drogue bi bëri na, violence bi ci HLM fii vraiment bëri na. Loolu lépp buñ ci amoon kuñ ci jàppalee, loolu moo ñuy gënal.
Xanaa yenn saa ngi ay tuxkatu chanvre indien yi aussi ñu ngi circuler fii, boo xam ne lii daal c'est un fléau daal. Waaw, xam naa ku ñu ci mën a dimbali daal, ah tamit ñu jël.
Trafiquants yi, les usagers de la drogue, problème yooyu dañu am problème trafic. Je crois ñaari problème yooyu moo fi am.
Ñu ngi fi, rawatina guddi gi sonal nañ ñu lool. Waaye nag Yàlla dimbali nañ suñu waa kër yi, suñu doom yi ñoom Yàlla yare na leen seen bopp ba ñoom bokkuñu ci, am ñoo ñoom benn affaire. Bu ñu jaaree nii suñu waa kër yi nii la ñuy jaar. Xale yi moom ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, amuñu benn jafe-jafe ak ñoom ndax sequñu ak ñoom dara.
Fii amul sécurité, chaque jour nga lamp yi leerul, chaque jour nga dégg fi lu nekk, 8 heures nit ñi tëdd, sonn nañ quoi, nañ ñu dimbale tamit ñun waa HLM.
Koo laaj ñu ne la jeunesse bi, jeunesse su HLM, jeunesse su HLM dañuy yàqu, dañoo neex la ñuy def, ay lii lañ, ay lii lañ, fekk jeunesse bi si boppam ñoo amul lu ñu liggéey.
Police, je crois bien que mënuñu def lépp, mais ñun on est en train de jouer le jeu en tant que acteur de développement, créer fi coalition lutte contre la drogue avec des partenaires, le 4K.
Dëgg la, au niveau de notre quartier, comme ci quartier, la plupart des quartiers de Dakar, am na yenn fléau yi nga xam ne yi ñu ngi persister à cause du chômage des jeunes, mais à cause du désœuvrement aussi. Xam nañ ne y a une partie de la jeunesse qui est en proie à la drogue. Loolu nekk na loo xam ne ñu ngi ci xeex ci anam yu bare bare. D'abord ak police ñu ngi lëkkaloo pour di def ay rafle ak ñi nga xam ne ñi dañ leen seetlu ñun yore un comportement déviant, ñu jéem arrêté leen, laaj leen, buñ leen waree denc ñu denc leen. Ñeneen ci ñeneen ñi aussi ñi ngi def li ñuy woowee campagne de sensibilisation. Gannaaw loolu aussi ñiy fexe jeunes yi nga xam ne ñi dañu nekk dans le désœuvrement, ñi ngi leen di jàppale pour jéem leen dimbali ñu am des activités saines. On est en train de développer des programmes de formation pour leur permettre de s'insérer dans une vie professionnelle normale.
Ci HLM naam am na ay bërëbu fajukaay, askan wa gis ne am na lu ca manqué.
Xam nga hôpital yi manqué nañ ay garab, xale yi buñ duggee fii si hôpital bi sax, bu ne sa bopp tojee sax pour ñu faj la, foog ñu ne la ay foog nga dem CTO wala Dantec, affaire yooyu. Te HLM am hôpital, HLM am na ñaari hôpital. La moo tax ñun bu ñu gaañoo waruñu mu ñoo fajee fii, xam nga.
Hôpital bi jege na lool, mais am na ñoo xam ne ci entourage bi la ñu nekk te duñu fi wasine. Pourquoi? Parce que daal, par exemple, amuñu ambulance. Bu fi nit di matu nii, dañuy wut taxi di ko yóbbu. Amuñu ambulance, amuñu saalu échographie, amuñu bloc, amuñu dara. Ñu jàppale ñu daal, parce que ku ci nekk sa maire moo la war a jàppale. Bon nag ñu ngi ñaan sunu maire daal ak ki nga xam ne gi mooy ñëw ëllëg daal, xaw ma kan la, mu jàppale ñu bu baax te dimbale ñu ci xale bi.
Tey jii HLM, corniche ba ñu defaroon ko ba mu rafet, waaye boo fa rombee foo jaar taf say bakkan, niki noonu booru terrain football bi ci HLM 6, ndaxte kat nit ña wala sax ñenn ca jaaykat ya fa la ñuy taxaw di saw ba melokaan wa jéggi dayoo.
Corniche bi ni mu mel nii, c'est anormal, parce que taximaan yi si la ñuy saw. Ku am mbalit tamit fii ngay ñëw këpp ko fi. Te it fan yi sax xaw na tane, parce que ñii ñi ngi jël ay fleurs di ko aligner fii pour di ko jaay, ñi ngi nettoyer waale.
Nit ñi dañuy déplacé wu jóge fu sori, jóge ci marché bi wala feneen sax, wala kuy dox rek, dañuy ñëw di saw fii. Avant fii ni mu meloon avant 2005, dafa demoon ba nga xamante ni dañu fi saw, tuur fi ay mbalit, def fi ay xar yu dee, ba mu am hauteur 1 mètre 20 wala 1 mètre 25. Li may wax ni population bi HLM 6 fii jàkkaarloog fii nga xam ne mooy miiru terrain football bi, xam nañ li may wax parce que ci télé lay wax. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu mel noonu, ñu bàyyi ko foofu. Man bi ma ñëwee fii, sama jëkkër tabax fii kër, man maa ko ne lii waruñu ko seetaan parce que kenn mënul dund ak lii fii. Jour bi ñu koy dindi, c'était en 2005, début 2005. Indi nañu fii ñetti pelle mécanique. Li ñu fi tibb ci ay camion, mënuma la wax nu mu toll, lépp moom moo ko def. Bi mu ko defee ba pare, kenn mënul woon gis pierre de Rufisque bi nekkoon foofu nga xam ne moo fa nekkoon dal bi. Dafa obligé jël carreau yi, mooy carreau cassé yi ngeen di gis nii, mu def ko, commencé ko but ba but. Parce que taxaw ci mbedd di saw, loolu dafa war a génn fii nga xamante ni mooy Sénégal, Afrique laay wax, parce que fii rek nga koy gis, doo ko gis fenn. Chaque jour dama wut gardien, mi ngi nii, du ma bàyyi ma fenn, mi ngi toog fii, ma dama koy fay par weer. Ki koy bale fii dama koy fay, kiy tuuri mbalit bu oto mbalit bi ñëwee du ma ko fay, mais du ma fay mbalit bi, mais dama neexal ki koy yóbbu ci oto mbalit bi. Entretien bi nekk fii yëpp, man mën naa ne man ak waa quartier bi fii ñun ñoo ko yor, te sonn nañu fii vraiment. Te HLM ñun ñëpp a ko bokk, mën naa ne sax Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Kenn ku nekk rek war nga mën a jóg def sa kemtalaay kàttan, jàpp ci dëkk bi pour dëkk bi set.